Bougane Gueye yëkkati na ay kàddu yu xam ni daal ci weekend bi wax na ci yu bare bare bari nag. Ba mu pëcc kii nag, nee na lam tàggoo daal mooy amul benn fenkat buy ñeme ab dof. Loolu la Bougane wax. Lan la ca bëgg a wax nag? Xam naa jëmbul suñu delsee waa plateau bi di jàngat, danañ ko jàngat, ñu dellusiwaat.
Kër dof yi.
Waaw.
Mais xam nga fenkat du ñeme dof, parce que dof day wax dëgg. Dof day wax dëgg. Xam nga dof du jël gant.
Déedéet.
Dof day wax xalaat.
Dëgg la.
Moo tax fenkat du ñeme dof. Diggante taamu nekk dof ak taamu nekk fenkat, je crois que le choix il est vite fait, je préfère être dof. Maa ngi lay wax Mati, ces gens qui sont au pouvoir, il faut pas que ñun ñëpp ñu jàpp ne dañ leen war a fakastal. Le travail que nous faisons, c'est un travail de lanceur d'alerte. Ñoom ñooñu ko wax sax ne léegi dafa am lanceur d'alerte. Il faut pas ñu teg leen ci yoon boo xam ne ëllëg daf ñuy indil problème. Et donc ils ont l'obligation de réussir. Et nous suñu taxawaay, mais vous pensez que man dama yaakaar ne ñii dañu war a échouer? Man bokkuma ci ñi am mindset politicien boobu. Il faut ñu échouer pour man ma ñëw. Déedéet, gëwma loolu, parce que sinon les 5 années à venir là, mais jafe-jafe bi réew mi toll nii tey, mais Mati, képp ku la wax ne réew mi mu ngi dox wala réew mi neex na jamono ji, képp ku la ko wax waxul dëgg.
Waaw. Billaahi, ñëpp ko Dëgg la.
Nit ñi la ñu mënoon mënatuñ ko. Nit ñi ñu ngi toltolaan, criminalité bi yokku na, te criminalité boobu yokku dara waralu ko lu may ñàkk. Les secteurs du bâtiment, nee naa la bi ñu ñëwee ñoom dañu waxoon ne dañuy indil ndaw ñi liggéey. Mais au moment où je te parle, mën naa la wax ne au moins 80 000 emplois ñàkk nañ ko ci Sénégal.
Billaahi, en 5 mois.
80 000. Et je au bas mot, ñi nekkoon FERA te waroon a jot seen xaalis, anañu? C'est 26 000.
Billaahi.
700 yi ñu dàq port, 1300 yi Eiffage dàq. Diggante 11 sites yi ñu wax ne dañuy arrêter les opérations foncières. Jëlal site bu nekk 100 ouvriers.
Exactement.
Au moins ça te fait 24 000 ouvriers yoo xam ne yóbbu nañu leen au chômage. Tu es à plus de 60 000. Fi may wax ak yow ni, ñaata ci ay Sénégalais tey ñoo nekk ci njàqare, nekk ci jaaxle?
Billaahi.
Boo gisee jeunes yi jaaxle, c'est parce que dañ leen digoon ñu am yaakaar, yaakaar boobu di yàkkiku. C'est le moment pour ce pouvoir de se remettre en cause. Nee naa la booy jël nguur dafa am loo gëm. Mais boo jëlee nguur da ngay xool li gën. Te pour nga jël li gën faaw nga ànd ak ñi mën. Te ñi mën ñu ngi ci réew mi, nañ leen dem wuti te jox leen bopp. Daggkatu juuti mënta développer réew, c'est pas possible, amul ci benn réew ci àdduna.
Jërëjëf, merci beaucoup, jërëjëf, kontaan.
Voilà, mi ngi noonu, jërëjëf El Hadj Modou Diouf, Assane Mesre. Bougane Gueye Dany wax na yu bare bari ci biir, defe naa dégg nga ko noonu. Ban jàngat nga def ci li mu wax? Nee na nag dof nag ñeme ko kiiwut, ndax dof du solo yi gaa ci ay waxam. Waaw.
Mais am na solo, jàngat na lu am solo, mais man moom si benn côté bi may njëkkee.
Mooy?
Mooy si côté ñaari gouvernement yi.
Lii loolu.
Gouvernement bi fi jóge ak bi ko ràmpali.
Waaw.
Man moom si sama côté, gouvernement bii ak bi fi jóge mi ngi mel ne penku ak sow.
Ci naka?
Si soree maam gouvernement bi dafa gën fuuf gouvernement bi fi jóge ci man.
Bii.
Ci wàll yépp nag.
Ay ca détaillé.
Si wàllum xel mu dal. Sama xel dal su ma dee wax, sama xel dal. Si wàllum lépp rek, lépp wax dëgg Yàlla moo ma gën a si wàllum it ministre bu ma si neex. Ma woola ni la defeel ni defeel ni, xamanteeg ñoom, di dégganteeg ñoom, xam si lu ñu nekk, ñu xam si li ma ne. Maa mu doon gouvernement boo xamante ni doon gouvernement bu tëju.
Gouvernement lobby daal.
Waaw, gouvernement bu tëju képp nga xamante ni bala ngaa jot si kenn da nga aw si mat fanweeri nit. Wala doo leen seen wala doo leen gouvernement bi chaque jour mën ngaa tase ak ñoom si mbedd.
Waaw.
Mën ngaa gisee ak ñoom, mën ngaa joxanteeg loxo ñoom, mën ngaa wax du moroomu gouvernement bi daal. Si gouvernement bii dafa sénégalais si li ma gisagoon nag laa wax. Li nga xam ne dund naa ko sama diggante ak ñoom it laa wax.
Waaw, mais nee dëkk bi nag dafa ku la wax ni la dëgërul dafay nangam.
Voilà, dëkk bi it wax dëgg Yàlla si sama côté man ak ñi nga xamante ni xam naa leen yemut ak gouvernement bi.
Ci naka?
Waaw, bii it ñi ngi gën a sant Yàlla bu baax a baax a baax, te Yàlla na ko suñu borom gën a yokk. Si gouvernement bi ñi ngi siy gën a sant Yàlla bu baax a baax, ndax it alhamdulilah yàggut waaye mi ngi neex. Te Yàlla na gën a neex. Bu dee nag moom si nga xamante ni jàngat na ko moom.
Mais nee na loolu nga wax noonu, ku ko wax rek waxoo dëgg de.
Non, ci man laa wax.
Waaw, moom la lii nga wax nii, nee na ñi ko wax waxuñu dëgg.
Waxul loolu de.
Ah.
Non, si moom.
Dañuy képp ku wax loolu ni mi ngi neex waxoo dëgg.
Non, si moom la wax. Xam nga man dama ne si man gouvernement bi.
Waaw, mais dañuy
si man moo dàq fuuf gouvernement bi.
Non, bu ne woon, mais dañu ku ko wax ku ni dëkk bi neex na, mi ngi dox, Waxoo dëgg.
Ah, kon di bàyyi mu si xel.
Ay ci boo jógee ci loolu.
Mais li mu jàngat si mbir yi, ñi naan kër dof yeeg fenkat yeeg nangam nangam yooyu, terme yooyu moom il faut que ñu jëlee ko fi.
Lu tax?
Non, njariñ li dafa bëriwul.
A ci ñëwal.
Moo tax man terme yooyu doo dégg ma wax ci, ndax day terme yoo xamante ni dafa terre à terre daal. Dafa terre à terre, jurul sax nit ñi di si ñëw naan ay kër dof yee wala fenkat yi wala.
Décortiqué na ko.
Non, dafa terre à terre laa wax, dafa doon loo xamante ni daanaka jërul nit ñi di si wax daal. Ndax it lee xaj na bu fekkee ñee ko daan wax, dañ ñi nekk si TikTok bi ñoo daan tooñ ñee, di leen ko tooñee quoi. Saaru tooñ am na yoo xam ne saaru tooñ affaire doomu bàjjan la quoi. Xam nga Sénégal nag loo si mën di wax, ñëpp dañu buñ gisantee dañu kaf di foo di ree, ñii di mbalak ñii, ñii di mbalak ñii, yooyu ñaan yow kii dof yi kër dof nga affaire yooyu. Mais loolu da nga koy jàppe mbalak kaf maam, ndax Sénégal loolu mënuñu ko fee jëlee. Kon daal loolu lu loo xamante ni la, loo xamante jërut ñu koy kii daal, jërut ñu koy taw di ko yëkkati di ko nangam nangam. Ña fa nekk sa télé ba ña ngay def seen liggéey, li ñëw ña ngi say wax seen xalaat, ña ngi koy defee nam leen neexee ak xel mu dal. Yaakaar naa ni réew mi moom li si ëpp solo mooy booy wax sam xel di dal. Man looloo ma neex, ndax ni may wax dama naan lii may wax de xañ na yoon du ma si woo. Te bu njëkk booy wax da nga naan lii da ngay windeelu bay bëgg a dee. Côté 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 ba tas lii nag boo côté benn yoon Waaw, sàkk sarax ak def nii yooyu yëpp ngir bañ ñu woo la dong la.
rek ay dañuy sàkk sarax ak.
Léegi nag xel mi dal na, nañ leen bàyyi ñu liggéey seen liggéey, moom it mu doolee góorgóorlu gën a téye ay emploi am, gën leen a jàppale. Gouvernement bi gën koo gestu, xam ne Bougane gouvernement bi nañ ko gën a taxaw si ay emploi, xam ne emploi yi nga xamante ni créé na ko, créé lu ko kenn ku dul gouvernement bi, ndax emploi lu gouvernement bi waroon a créé la, moom mu ñëw créé ko. Kon gouvernement bi nañ ko dooleel bu baax a baax ba ñëpp ñi nga xam ne war nañ leen a fay.
Ñaanul ñi échec, ndax moom ñaanul Yàlla ñi échec moom mu ñëw.
Waaw.
Ñaanul loolu.
Waaw, loola dañ di ñaanal gouvernement bi moom son bu ak gouvernement bi yeeg bi fi nekk, képp koo xam ne nit nga, boo toogee sa njiitu réew da nga leen di ñaanal ñu bañ a échec, ndax bu ñu échecee du sa ndam. Xam nga li mu yor si ay emploi, bu gouvernement bi échecee moom it day échec. Kon na ko gouvernement bi jàppale, mu jàppale leen ñu liggéey Sénégal jëm kanam. Te bu leen jàppalee, incha Allah gouvernement bi danañ am ndam. Moom it gouvernement bi taxawu ko bu baax si lii nga xamante ni taxawal na ko, muy ay procès ak procès yi nga xamante ni Macky Sall naxasal na ko woon, procès yooyu yëpp mu indiwaat ko, tegaat ko si taabal, ndax njariñu Sénégal la.
D'accord. Nee na fenkat du ñeme dof.
Joxe hélas.
Fenkat du ñeme dof.
Waaw, joxe hélas.
Pare gu ma ci li may laaj ji. Mu ne fenkat du ñeme dof. Dof ak fenkat kañ leen daan fréquentante bay ñementeeg ragalante? Loolu kay mooy son problème.
Waaw, joxe hélas.
Ah déet, damay laaj nag, amul léegi damay laaj. Léegi lu ma laajal boo ci amul xalaat ne ma loolu aw ma ci xalaat, ma jàll.
Waaw, loolu de moom man wax dëgg Yàlla amu ci xalaat.
Amoo ci xalaat. Léegi nee na 80 personnes ñàkk nañu seen liggéey ci diiru bi fi gars yi nekkee ak léegi. Chiffres yi laay laaj, fan la ko jëlee? 80 000 personnes yi laaj seen kii si yi ñàkk seen liggéey. Léegi chiffres yooyu noonu.
Waaw, ëpp na ko.
Ëpp na ko.
Ñi ñàkkoon seen liggéey kay, yow gis nga ñoo xamante ni seen ñii dee nañ li fi amoon, ñii duggoon nañ si gaal gi, ñii nangu na yëkkati nañ leen, ñii nangam ñii.
Non, bi ñuy toogee la wax de.
Ah, bi ñuy toogee léegi.
Waaw. Assane ko xaa dégg laaj bi ñuy toogee ba léegi la 80 000 personnes.
Bi ñu toogee ñii bi ñu faloo weer yi.
Waaw.
Joxe hélas.
Amoo ci xalaat.
De.
Voilà, boo dee def loolu rek ñuy juboo, waaye bu ay joxe ay di naqasaal nee ma Jóob aw ma ci xalaat.
Waaw, joxe hélas.
Voilà, Alaaji.
Waaw.
Noo déggee buksu Bougane nee na dof de moom saa kii du ko ñemee ñaare fenkat. Xam naa dama lay bàyyi nga ñëw ci développement bi après ñu dikk.
Waaw, xam nga Bougane dafa neex rek.
Waaw.
Xam nga bu njëkk bi muy njëkk a tàmbali, dafa jël ñaar séddale ko, daldi ne kii fenkat la, man sàcc laa. Doon sàcc moo ma gënal nekk fenkat. Mu ñëwaat tey jëlaat fenkat, daal ne fenkat ak dof. Léegi moom sàcc ba yokk na ci dof.
Waaw.
Léegi am na ñaar.
Waaw, sàcc la.
Bu njëkk ba léegi sàcc ak dof la boole, parce que moo yen woon sàcc, yenuwaat na ak dof boole ci, te ba tey kee ma ngi ko sédd fen. Moom nag moom léegi boole na ñaari, boole na sàcc ak fen ak dof. Léegi ñaar yëpp yenu na ko. Nee na dof, nee na fenkat du ñeme kii.
Mais alaaj kooku naqari at la, maanaam atte dof.
Waaw, léegi noonu léegi nag dof moom xam naa ni.
Atte ko moom ku koy atte.
Dof moom damaa gisut képp ku nite ku ñemeb dof.
Waaw, ku nite doo ñemeb dof.
Ku nite moom du ñeme dof.
Waaw, waaye
Léegi nag moom fenkat yi la wax ne duñ ñeme dof.
Waaw, fenkat kañ la daan fréquenté ay dof sax ba koy ñeme?
Waaw, donc.
Mais nee na xam nga dof du soli.
Loolu ba léegi Bougane dégluwaat ko. Bougane dafa ñëwaat ci ay calcul. Xam nga Bougane nag ku mën a calcul la. Man calculu Bougane yi jar naa xoolaat. Nee na arrêté nañu fi ay chantier léegi yoo xam ne arrêté nañ ko. Mu ne ci biir chantier yi jëlal, mu ne ndaw si jëlal chantier bu nekk 100 personnes ñu arrêté leen fa. Loolu boo defee calcul bi, mi ngi ñëwaat ci calcul bi. Mu ne 24 000 emplois. Léegi ñaata 24 000 emplois? Léegi tasaare chantier bu nekk, léegi kii yooyu arrêté nañ bu nekk 100 personnes. Léegi nga calculer 24 000 emplois, léegi ñaata chantier léegi moom moo.
Mais moom 80 000 la wax de, yow 24 000.
Non, vingt bi muy wax ci lële dafa ñëw.
Ah d'accord, ok.
Dafa ñëw ci loolu mu wax 24 000. Léegi moom ñaata chantier la ñu arrêté kon bu dee 24 000? Parce que pour nga am benn mille, il faut nga am, Assane, ñaata cent di nga am?
110 fois 10, 110 fois.
Di nga am 10 fois 100. Yaa ngi dégg? Léegi 10 yooyu ngay calculer léegi pour jëm 24 000, ñaata chantier lañu am?
240.
C'est que chiffre, c'est que Bougane day improviser, day ñëw rek toog rek di improviser di wax. Xam nga bu fekkente ne bi yow tey da nga wax ne da nga aspirer pour yenu am réew, defe naa ni li gën mooy boo ñëwee di wax ak sénégalais yi, li ngay wax nga préparer ko. Xool li ngay wax. Te xam ni Non, Bougane day improviser rek, maanaam amut benn wax bu muy wax boo xam ne ànd naa calcul.
Kon préparé wul.
Xam nga dem na ba ci biir sax mu commencé bëgg a nax nit ñi, daal di ne man ngeen defe ne dama bëgg ñii échouer. Ñaanalu ma leen ko.
Échoué ma ñëw.
Du question ñaay, moom dafay liggéey pour ñu échouer. Moom ci liggéey pour ñu échouer, moom nekkul di ñaan de, moom day liggéey pour ñuy échouer.
Waaw, dégg naa la.
Bougane, képp koo xam ne yaa ngi wax ci nii, mën nga cee wax lu bon, jël na la teg la ci rajoom bi. Lépp loo xam ne ñii def nañ ko ci lu baax, gëmm nga ko wala nga wax ko ne lu bon la.
Kon day liggéey pour ñuy échouer.
Moom day liggéey pour ñu échouer, nekkul di ñaan. Moom dafa jël liggéeyam daal ne damay liggéey pour ñi échouer, loolu lay liggéey. Mu taxaw naan nga defe ne ñaanal naa leen, ñun ñu xam ne mi ngi liggéey pour échouer loo leen. Moom nekkul romb na ñaan, dafa jublu pour yàq.
Waaw.
Barki démb nga taxaw fii yow Bougane, bind ko ci sa page Facebook, kii tweeté ko daal ne conseil économique est kii yëg yëpp dañ ko fi war a HCCT yëpp nañ ko fi dégager. Yaa ko fi bind ne dañ ko war a dindi, naan lii ñuy def amul solo, loolu la ñu war a dindi. Ñu xëy ne dañ koy dindi, nga ne priorité yi nekkuñu fii, sont ailleurs. Yow li nga wax sax ne nañ ko dindi, buñ ñee ñu ngi koy dindi, nga ne foofu du priorité.
Na nga dëgg de.
Maanaam léeg-léeg mu dem sax ba wax ne ah kon man li ma wax ndekete kon baax na, sama ndey taxal ma dabu jiwaat ko. Daan ne loolu amul njariñ.
Te daa waroon ñëw daan ne li ma waxoon kat sant Yàlla ndax gaañaa ngi ciy jublu.
Dafa waroon wax ne li ma waxoon maa ngi sant Yàlla parce que l'autre jour bi ma waxee vraiment jaar nañ ci, tegu nañ ci yoonu dindi yëf yi. Waaw, mais nee na léegi priorité yi nekkut fii.
Mais Alaaji, yow yaakaar nga ne Bougane ay wax?
Bougane daal man vraiment pare na.
Jàpp nga ne mooy wax?
Xaw ma ban genre.
Bougane nit dem ba tollu fii, yor lii, yore emploi, yore moyen, yore xaalis comme ni ñu ko tegee.
Non.
Ba pare ngay génn génn yi.
Gaw ma ni yor na. Yor na, gaw ma ni.
Jàpp nga ne Bougane ay wax?
Xaalis Bougane, gaw ma loolu sax, ay yor xaalis ak yooyu man Bougane.
Non, mais au moins am na.
Bougane xam nga li tax mu ne dëkk bi doxut, dëgg la, mu dëkk bi mënut a dox ci moom. Bougane moom moo taxaw fii, nit ñi ne ko foo jëlee sa alal, mu ne sëñ bee ma ñaanal.
Waaw, sëñ bee ma ñaanal, waaw.
Loolu mooy fii laa jëlee sama alal, sëñ bee ma ñaanal.
Ñaanu sëñ bi rek koo xeeb. Sëñ bi, Alaaji, sëñ bi.
Waaw, mais sëñ bi bu la ñaanee day fekk nga nekkoon ci dara.
Waaw.
Loolu di tox.
Da doon liggéey, da doon revue de presse, sëñ bi ñaanal ko mu barkeel.
Nga ne ci lii laa nekk, ci lii laa nekk, ci lii laa nekk.
Da doon revue de presse, sëñ bi ñaanal ko mu barkeel.
Maanaam xam nga Ma wax la leen
Day sotti.
Alaaj,
sooy bu képp ku doon lijjanti pour say affaire di dox, dootul dox. Bu dee lijjanti, ñi doon liggéey amuñu problème. Assane mii li tax mu ne amul problème, day liggéey.
Waaw, lijjantiwul.
Du dëgg, lijjantiwul. Mais ñiy làqar ci seen làqar ci day taxaw.
Ok.
Maanaam di làqar ci nga xamante ni bi dañ naan la Sénégal dëkk bi, ñu naan la million tudd, million million la tudd. Làqar ci ba génn ci. Loolu moo indi problème yii muy wax ni yëpp. Dafa lii muy wax yëpp, insécurité bi ñuy wax ak yooyu yëpp ñuy ko da nga koy dugal ci làqar ci googu.
D'accord.
Parce que da ngay nekk ci koñ sooy bu liggéey ba dee doo am dara.
Nga gis nit koo xam ne day tëdd ba yenn heure yi mu jóg ne naa ko lijjanti ci. Dem fekk koo xam ne liggéeyoon na ba kii mu teg ko dara ñëw lijjanti jël alalam ak yooyu. Yaa ngi dégg? Parce que dafa jàpp ni nii la ko mën a amee mu yomb, parce que sinon du ci loolu du ci génn. Naxante gi nga xamante ni gii moo fi nekk, nit ñi di promouvoir loo xamante bi dara amu ci.
Mais wax nga kàddu gu goo xam ne bi ngay door man gisewu ma ko woon noonu daal, maanaam Bougane bu toogee ni man nag ñaanuma ñu échoué, ndeke yooyu lu gën a doy waar lay def, maanaam di liggéey ñii di échoué.
Moom day liggéey pour ñu échouer.
Waaw.
Moom romb na ñaan, nekkul di ñaan pour ñu échouer. Dafa jóg def yitteem ne ñii danaa ci jàpp pour ñu échouer.
Dégg naa la, waaw. Parce que itam Loolu la ab teleem rajo la ab teleem wane, journalam wane ko.
Ci lañ taxaw.
Waaw.
Ci loolu rek lañ taxaw, dañoo taxaw ci yàqal nguur gi. Ba noppi mu naan ñaanuma.
Sorti kum gis nga def sorti ci internet bi.
Nekkul ci ay Waaw.
Nga ŋàññi gaa yi mu embauché.
Mu woo la. Xoolal rek léegi rencontre ba, xoolal ña daje ñëpp. Ñoo xamante ni bi dañoo contre nguur gi, képp koo xam ne bañ nga nguur gi tey am nga fa place.
Dëgg la.
Moo tax ma xam ne Assane bañom nguur gi dëgguwut, parce que bu dëgg woon moo fay jiite, mooy présenté journal.
Ah, alaaj nag baal alaaj kii non, Assane bañul nguur gi, day wax xalaat.
Waaw, moo tax ba ne la Assane bañul nguur gi, xam na ko, sa waay xam na ko.
Nguur gi dama see bokk ni.
Bu ko xamoon.
See bokk.
Bu de bu bu dee woon.
Déet non Déet Assane, est-ce que sa waay mën na ko liggéeyloo?
Su ko xamee, su ko xamee.
Non, liggéeyloo.
Est-ce que sa waay mën na koo liggéeyloo?
Du fa jege de.
Waaw, mën na koo
Parce que xam na ni. Mais am na lu mu doon comporté léegi mu présenté journal. Waaw, bu doon Assane fi lay taxaw.
Pourtant Assane moo gën a radical gars yi.
Bu doon Assane jaboli seen ji muy jaboli seen yi ba mu fi waxee affaire kii boobu, ba mu fi waxee ne Sonko Jomaay da ne ko bu nekkee ci mbooloo xamal ni ngay wax ak man.
Macha Allah.
Non, day liggéey pour yàq moom day yàq moom. Romb na ñaan.
Ba pare nee na bëgguma ñuy échec ma ñëw moom. Pour moom ñi bu ñu échecee mooy ñëw.
Non. Non. Non, moom mënta ñëw.
Échec mu ñëwut kuy ñëw.
Fu muy Xam nga Non, moom xool yooyu yëpp
Déet Bougane, man li ma jaaxal ci wax ji. Bougane démb looloo ma reeloo.
Nekk nii moom moo fi dëgg
dégg ko xam nga vidéo bi fi gars yi di fa mu naan li ma gën a neex ci wax mooy Ousmane, mooy bi ko Ousmane Sonko waxee ne ko Bougane bés boo ñëwee, bés boo nekkee président, mu ne loolu moo ko gën a neex ci wax.
Waaw.
Bougane, xam nga bu ko Ousmane Sonko di wax loolu, Bougane moom bu fekkoonte ni bi nit ku yeewu la war naa xam nii nekkut placé wut sax.
Bougane ku yeewul dina mën a liggéey lii mu liggéey. Bougane kay yeewoo tax mu mën a liggéey li alaaji yeewu ba tegal taxawal journal, rajo, télé.
Nañu may tuuti rek. May ñu tuuti. nga Xool ba pënd bi wuri.
Tuuti rek.
Bu pënd bi wuree da ngeen xam kan mooy Bougane. May leen tuuti rek. Lii muy liggéey sotti.
Yow moom ba Bougane bari na la moom.
Toli taay ci xeex Bougane la dëkk moom, taay moom bàyyi na Bougane, taay Bougane ba na ko xam na.
Bougane sama xarit la.
Bana la de, wër Yàlla yaa jël saay ba Bougane xam nga ni bana la bu yàgg.
Non, non, non.
Ay macha Allah, jërë ngeen jëf mbokk yi.